لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di yëkkati suñu kàddu ci turu jëmm ji toog ngeen jàkkaarloo ak moom, di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Latif. Mu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, wàcc suñu jëwriñ ji toog di Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Latif, mu am kàddu yoo xam ne dafa bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi. Kon ñu bokk ko déglu, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, bokki Sénégal yëpp, di leen jottali nag nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou ak cantam ak ngërëmam. Ñun ko yàgg a waxee bu ñu toogee jotaay bii, mooy di njëkk leen a jottali nuyoo sëriñ bi, waaye dañ ci nuyoo boo xam dañ cey teg ak cant ak ngërëm. Cant ak ngërëm li ko waral, wax nañ ko waxate ko, mooy sëñ bi daa wax ne daa bëgg, daa yàgg am mbégte ci ni ko taalibe yi cofeel gi ñu am ci moom ak ni ñu ko jàppee ak ni ñu àndee ak moom liggéey bi. Ndax moom mu daa yàgg wax ne amul jenn yitte, amul seen soxla sulu taxaw liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Waaye nag bu sañoon ànd ko njabootu Sëñ Tuubaa. Njabootu Sëñ Tuubaa nag, bu ñu waxee mooy taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Danañ tudd njaboot gi, njabootu laqarab gi nga xam ne ne ko Sëñ Muntaxa di waxee, ñoom la bokkal sëriñ bi. Léeg-léeg mu ne sax samay sang, loolu moom moo koy sañ a wax, moom man suñu nu ko wax. Waaye li gën a wér daal mooy sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ndax ñëpp bokk mag bëgg ba ñëpp bokk mag jublu. Waaw, bu loolu wéyee itam, yàgg na leen wax ci jotaay buñ ko toogee nii nu ko toogee di jotal ndigal li, di leen wax ne moom day Sëñ Muntaxa day wax ne liggéey bi rek moo nu fi bàyyi, suñu yitte jëpp ci lañ ko war a jëmee, ba tax na ci la jàmmale yitteem yëpp. Kon nag bu demee ba dajee teg ay kàddu yi ñaan, am lu mu bëgg ñu may ko ko, day fekk ne doomu aadama ci boppam doomu aadama la, si suñu borom da ko bind ci man ak télé ak sonn ak sawar ak nelaw ak yow, lépp melo kaana doomu aadama la. Kon nag ñëpp nangoo nañ ko ne lim man lépp mi ngi koy def bay def lu mënut, ndax ak magam, ndax ay ak xatam, ndax ay soxlaam. Ku soxla àdduna sépp war, soxla bindeef yëpp war la, waxtu wu nekk yaa ngi ci coono ak toggalu diis. Waaye nag day def demee ba yàgg mu wax ne buñ nu mayee fan yi nangam ñu waajal dana ci baax. Te de sax boobu koy ñaan day fekk noonu ñu di ànd ak moom liggéey bi te xam ko bu baax, nooy dem ba xam ne coono bi metti na, moom pastéefam ak yéeneem ak taxawaayam tax na du ci jàmbat dara moom. Waaye nooy dem ba xamal ko ne ko fan yi ne dégg tuuti ci biir, def liggéeyi biir yi te liggéeyi biti yi ñu bàyyee na ko, nga am ay fan ngi ñëwaat ci liggéey bi, dana ci baax. Bu ko defee buñ ci wax tamit bu jubóo, mu ne mu seet nag nu mu koy tëralee. Wi yoon nag daa waxoon ne ni mu koy tërale mooy weeru gàmmu bi ñu ko seetee ci tey jii daanaka mooy 21 fan, suba di 22. Mu ne kon weeru gàmmu bi li ca des ba nu ko dee seet daanaka ay bis la, gën jaa bari 10 fan. Ma kon nañ ko may mu ne ci biir, nu nekk ci bitti ba weeru gàmmu yi teroo, mu génn gisaat gisewaat ak taalibe yi, nangul leen liggéey bi ba bañ gàmmo ñu mayaat ko ab diir mu nekk ci biir, àggale ay liggéeyam ak yéeneem. Nuñ koy defee nag, sëñ Mamor mii daan leen ko leeral ba mu leer nañ bañ xam ko. Waaye noonu daal li ñu doon jottali mooy ni ko sëñ bi di mu digal mooy ñu may ko ba weeru gàmmu wi teru, mu génn bañ gàmmo, mu duggaat àggalewaat ci biir ay fan door a génnaat. Bu ko defee nag nu wëyal liggéey bi noonu, nekkal ko ci mbooloo mi, ci ak ñi yàkkamti ak ñi war a dellu ñëpp. Buñ ñëwee ñu nangul leen seen liggéey, jottali ko ko te ñaanal ko sun borom gën ko yàggal, gën ko wéral ak maanaam ko cawarte, ànd ak lim yëg lim yéen yi liggéey bi Sëñ Tuubaa bi lépp mën ko def ni mu ko bëggee, te ànd ko moom yéeneem ci noonu àgg, suñu yéene ci moom àgg. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi ne liggéeyal. Waaw, da cee am ay Kàddu yi ci sëñ bi dolli woon, kàddu yi itam nag moo ngi njëkkee yaa niroo rek ci sant ñëpp ak sant gum sant ak xolam gum sedd, gu sedd, gu xolam sedd ci taalibe yëpp, ndax cofeel gi ñu ko ëmbal ak jàpp ni ñu ko jàppee ak fi ñu ko teg, loolu sëñ bi di ko yëg mu sedd ci xolam loolu. Moo tax mu doon ci ay kàddu yi nag, ginnaaw sant ak ngërëm gi ba tey, mooy du ñàkk ñëpp dégg ab xew-xew bu dal ci këram, ci kawam, te xew-xew moo xam ndogalu Yàlla gum sant Yàlla lool, mooy doomam ji génn àdduna, doomam jigéen tudd soxna Maam Ami. Xëy na ñëpp danañ ko gis, waaye nag mooy mënoon nañ ci dolli kàddu yi nag, mi ngi koy jaale ñëpp, di sant ñëpp, di nangul ñëpp seenum njaal. Waaye nag gannaaw ñaan na ñu may ko bu noppalu, te xam nañ ni coono yi metti moom ci moom ci màggal gi, ba tax mu bëgg a fatu ab ay fan yu néew, te it bëggul menn mbokk jógee këram ñëw ba këram, ba kër sëñ Muntaxa. Doo gis sëñ Muntaxa, loolu moo di sëñ Muntaxa lool. Mu ne kon naa leen xamal ne sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, wàcce na ñëpp ñaal mi, nangul na ko ñëpp, mi ngi leen koy delloo, ndax xam ne moom ñëpp ñoo ko bokk. Ku soxna su jigéen la woon, soo xam ne mi yóbboon na ko ci barab mu defa liggéeyal Yàlla, ab liggéeyam suñu borom fii la ko yamale. Mu bëgg lu ñu koy defal ñu defal ko ci kër borom këram. Këram moom duñu fi def dara, benn daje duñu fi def dara. Kër borom këram ba ko yoroon muy Daam Sorong, fa la bëgg ñu saraxale ko fa, defe fa lépp. Mu ne woon nag kon nañ dolli ci kàddu yi ñu waxoon ne di sant ñëpp, waaye jërul kenn di jóg di ñëw, ndax bëggu kenn jóg di ñëw ba noppi doo ko gis, te moom du génn, ndax sant ñaanoon na ko ñu may ko bu noppal ay fan, te programme na ko ba noppi, te mbir mi ndogalu Yàlla boo xam ne sant na ci Yàlla, sant ci biir réew yëpp. Moom mi demee sant na ko, ndax la mu ko digaloon ànd ak Daam Sorong liggéeyal fa Yàlla, liggéeyal na fa Yàlla ba Yàlla moom ko fa. Kon nag fo kër Daam Sorong la bëgg ñu def fa ak lépp. Xamaguñu itam kañ lay ñëw, bëggut nit ñi di fa ñëw di fa daje, bëggut ñuy bàggante fi moom, te ñaanoon nañ ko may day mu noppalu ba mi ngi noppalu. Kon nag bu sañoon rek képp ku ne toog si kër ñaanal ko, te ñaanal ko ki dem, Yàlla xaare ko yërmande, sëñ Tuba nangul ko ab liggéeyam ak sëñ Basiru, ñu dugal ko ci seen biir njaboot ga nekk foofee. Soxna ma ami maam ami Mbakke la tuddoon, mi ngi ko boole woon ku ñëw Daam Sorong, mu defa liggéeyal Yàlla ba wàcc fa ka Daam Sorong bu ñu def fa saa defe fa lépp. Kon loolu loo xam ne ñoo daale ko ci ñëpp xamee ko noonu. Mu ni sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, yeewi na ñëpp. Ndax bu ñu seetee ñu gis ne ci Tabaski ba nga ko waxee ba ñaan ko fa Yàlla dogal ab dogal ci sëñ Seex Saaliwu tax mënta noppalu, mu jël jëral ko jural ko ay coono bu méttee métti ba ginnaaw bi la noppalu. Mu xam ne lii nag ginnaaw moom ku jigéen la koo xam ne mi nga doon liggéey fi barab fa mu doon liggéey rek na fa dañ ko fa ñaanale te ñu jégal ko, moom itam jégal na ñëpp, yeewee na ñëpp, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, jërë ngeen jëf. Loolu waxoon na ñu dolli ko ci ginnaaw ba mu ñaanee ñu may ko ay fan ba weeru gàmmu bi teru, mu door a génn ci njëlbeenu gàmmu bi ba bisu gàmmu ba mu nopp mu ñu mayaat ko mu fatuwaat fukki fan yi njëkk ci gàmmu nag ñu ma mën koo may ñu sori ñëpp ak waa bitim réew ñëpp ak ñëpp ñu mën koo gis. Ñu jege ñi nag noo nga fa di leen nekk nekkal ko fa bu ñëwee rek fekk fa. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, kàddu yooyu moo bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Jëm ci mbokk taalibe yi, Sëriñ Cheikh leeral na ko, waaye sëriñ bi dafa wax ne maanaam li des ci weer wi ñu may ko mu wéetal ak boromam. Waaye bu weeru gàmm bi teroo, dañoo bëgg daayira yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mii ñu nekk ni di Sénégal nañ toogandi bañ gàmm ba noppi, ba sëriñ bi yëgloon dina war a génn, ñu indiwaat seenub liggéey. Nañ ko may ñi nga xam ne mën nañoo wax ne fañ nekk sori na lool te at ba at lañ fiy ñëw. Buñ tàmbalee tudd ci Fuuta ak li ko wër ba Bakel ba Casamance, ñooñu sori nañ lool, ñooñu mën nañ leen a tuddee ci daayira yi nga xam dañoo nekk biti réew mi. Buñ ñooñu lañ koy féetalee ak ñi nga xam dañoo nekk Afrique. Afrique nag buñ ko tuddee yaatu na lool, ak ñi nekk Europe ak ñi nekk Amérique ak ñi nekk Asie, ñooñu la ñuy bàyyee weeru gàmm bi. Bu loolu jàllee nag, buñ gàmmoo ba noppi, ñu may sëñ bi ab diir mu noppalu ba saa yu waree génn dana ko waxaat. Bu ko waxaatee, incha Allah danañ ko yëgal mbokk taalibe yi. Waaye ci biir loolu sëriñ bi dafa wax ne liggéey Sëñ Tuubaa bi de bu sañoon du taxaw, te taalibe Sëñ Tuubaa yi képp ñooy liggéey mooy ñu koy taaw. Mu jox ndigal sëriñ Cheikh mu sëñ Abdou Latif ne ko bu waxtu liggéey bi jotee na nga dem ci barabu liggéeyukaay ba nga toog fa. Njabootu sëriñ bi ñu yor liggéey Sëñ Tuubaa doon ko saytu ba liggéey bi mat, buñ ñëwee nañ la fa fekk, waaye buñ demit nañ la fa bàyyi. Lam yor di liggéey Sëñ Tuubaa na ko teg sa loxo, bu ko tegee sa loxo mel nañ teg nañ ci loxo Sëñ Tuubaa. Kon sëriñ Cheikh moom mi ngi fi, képp ko yàkkamti boo ñëwee di nga ko fi fekk, moo xam gaawu, dibéer, altine, fële ca Daaru Minam, incha Allah rabbi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.